Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokk yi, leer na pas-pas adiya salafiyya, ñu ngi leen di leen ziar, di ñaan suñu borom mu defal leen tawfiq, defal ko ñëpp, di masawu jullit ñëpp ci tiis bi nga xam ne moom la ñu yeewoo tey jii. Di ñaan suñu borom bi tabaraka taala mu defal leen, di ñaan suñu borom mu wotte ñu ko gën. Di ñëwaat ak yéen suñu ñaareelu jotaay ci Almaami Maba Jaxu Ba. Ba tey jii ñu ngi ci suñu troisième partie. Leerloon nañ ci ne Maba Jaxu Ba, ngir ñu comprendre mouvement bi mu taxawal muy mouvement islamique, dañ faaw dañuy jàngale ko jiitu, te mooy mouvement yee ko jiitu. Jàng nañ ni kon ne mouvement yi jiitu Maba Jaxu Ba mooy la mouvement Tuub Naan bi nga xam ne Cheikh Nasiruddin moo ko taxawaloon, xeex ak buuri ceddo yi, xeex ak ki nga xam ne mooy Farakumba mi nga xam ne moo nekkoon Barag Waalo, ray ko, daal di fal ki nga xam ne mooy Yirim Kodde, mu nekk buur jullit, premier buur jullit ci Waalo. Nekk noonu xeex ak Biram Yaasin Buuba, Damel Teeñ wala Damel Kajoor Biram Yaasin Buuba, xeex ak moom. Ginnaaw bi xalfa fal Xaali Njaay Sàll mu nekkoon attekatu lislaam ci Kajoor. Bi fi jógee, ka wuutu xeex ak almaami Cheikh Nasiruddin ci xarab xellere. Ginnaaw bi ñu daal di koy yongaan, maxaafira yi daal di def collaboration ak tubaab bi, ñu daal di koy xeex ak moom, daal di koy faat ci la bataille de Tartalash, wala bokk la bataille de Charbab ba ci Tartalash. Bi mu jeexee, jullit ñi manque de sécurité ci Sénégal, nga xam ne ceddo yi jàpp ni jullit ña ngi continué waat jàpp jullit ñi, di faat, di rey, di jël nit ñi di jaay tubaab bi, di jël nit ñi di leen def ay jaam, di leen jaay tubaab bi, di jël di yóbbu. Bi ñëwee ba ci les années 1700, almaami Abdul Qadir Kan, la révolution torodo ci Fuuta taxaw. Ceerno Souleymane Baal, comme niñ ko waxee woon démb, taxawal la révolution torodo, dàq din yankobe yi nekkoon Fuuta, taxawal état islamique. Almaami Abdul Qadir Kan wuutu ko. Gis nañ ne almaami Abdul Qadir Kan tamit bokk na ci li ko gënoon dimbale mooy ñaari buur, buuru Kajoor ak buuru Jolof, dañ ko joxoon bopp mbaa Kompas Njaay ak ki nga xam ne mooy Biram Fatim Penda. Gis nañu it Barag Waalo bi fi nekkoon bi dafa lankoon di jàmmaarloo ak moom, mu xeex ak moom, muy Fara Penda Tegrel, ndërmeelu ko ci Waalo. Ka nga xam ne moo nekkoon ministère am ci Dagana te mooy Rekkit Fatim Mborso, mu daal di koy ndërmeel, daal di yilif Dagana, daal di yilif, maanaam daal di fard l'islam, dàq ak ceddoog njaayum jaam ak jël nit ñi di leen jaay ak takk lu ëpp ñeenti soxnaak ak xawaareek xeeti ci yàqu yu mel noonu. Bi loolu amee, gis ngeen ni tamit Damel Teeñ Amari Ngoone Ndeela mi nga xam ne bi mu nee ba nekk dameel, ginnaaw bi nga xamee ni Biram Fatim Penda jóge na fi, teg na dil ak ki nga xam ne mooy Masamba Fabi ba faat ki nga xam ne mooy Xaalima Lamin Saar. Sëriñ si daal di fippu, waa Njàmbur, waa Louga, waa Kajoor, sëriñ Kajoor, sëriñ si Njàmbur bi ak waa Ñomre, xeex ak moom ci cax réew, donte moo leen dërmeel, xeex ak moom ci Paalo, xeex ba ci mujj ñu xeex ak moom ci la bataille di Bongoy, ànd ceeg almaami Abdul Qadir Kan. Damel Teeñ Amari Ngoone Ndeela faat leen wala faat ci ñu bari, nga xam ne xeex ba bokk na ci xeex yi gën a tar yi nga xam ne fa la Kàng Fooree faatu. Balla faa xujja mi bindoon leetar ca la faatu, sëñ Madun faa xujja nekk doom ci sëñ Maxtaar Ndumbe Jóob ca la ñu faatu. Ginnaaw bi gis ngeen ne Damel Teeñ Amari Ngoone Ndeela ki ko wuutu ci nguur gi mooy Birima Fatma Cubb. Birima Fatma Cubb it moo gënoon tar Damel Teeñ Amari Ngoone, ndax moom moo daan jàpp dongay daara di tëral di rendi, dugg ci daara di ko gental, dàq sëriñ daara yenn yi mu leen di faat, di lokk ay dëkk, di ko taal. Buuri cedde yi nappaate gi ñu fi nekkoon. Birima Fatma Cubb moo gënoon tar Damel Teeñ Amari Ngoone Ndeela. Bokk na ci la gën a siiw ci lañ ko xamee mooy dàq gém dàq sëriñ Kokki Njaga Isa Jeey, dàq ko Louga, mu daal di daw rawale boppam ànd ak ay taalibeem dem Waalo, mu daal di teg dil, daal di collaboration ak ceddo yu Waalo yi Yoro Altina Jaw mi nga xam ne moo nekkoon seen njiit ci jamono yooyu. Ñu daal di koy bett ci Mbilloor, xeex ak moom la bataille de Mbilloor, faat ci ñoom ñu bari, faat ci ñoom ay kilifa, yenn ay kàng foore, ñenn ñi doon jéggi dex gi faatu. Sëriñ Kokki Njaga Isa Jeey daal di rëcc. Environnement bu mel nii nag, li ko waral mooy manque de sécurité gi nga xam ne moo tàmbali ci la mouvement di Torodo, la révolution de Torodo bi nga xam ne almaami Abdul Qadir Kan moo ko jiite woon. Depuis almaami Abdul Qadir Kan faatoo ba ni Maba Jaxu di juddaatee, jullit ñi ci tiis wi la ñu nekk, ci naqar wi la ñu nekk, ñàkk sécurité, di daw di làqatu ci xur yi, ñeen ñi dem ci àll yi.
Léegi nag ki nga xam ne moo war a dekkalaat relève bi, ki nga xam ne moo war a créé waat mouvement islamique ngir dimbali nit ñi, comme na ko Nasiruddin defee woon ci la mouvement Tubnaan, comme ni ko almaami Thierno Souleymane bi defee ba bi mu xeex ak Deniyankobe yi ci Fuuta, almaami Abdul Qadir Kan ñëw wuutu ko, ka war a ñëwaat nekk troisième révolutionnaire taxawal état islamique. Kon depuis 30 ans, maanaam depuis lu mat 30 at wala lu ko ëpp bi fi almaami Abdul Qadir ko jógee, résistance ki jugaat ngir taxawal état islamique, ngir aar jullit ñi ba jullit ñi mën a moom seen bopp, kenn du leen jël di leen jaay, ñuy dund seen diine, am liberté, nit ñi am liberté, ak tooñ jóge fi, l'islam taxaw fi. Depuis ba almaami Abdul Qadir Kan faatoo, jullit ñi boobu lañ mujjee am lu mel noonu ba bi al kii nga xam ne moom la ñu waxtaane ñëwee muy. Kon lii boo ko comprendre da nga xam ne kon almaami Abdul Qadir, maanaam almaami Maba Jaxu Ba bu ñëwee rek automatiquement da nga xam ne bu ñëwee day daal di nekk directement ak continuité ci mission bi nga xam ne ña ko jiitu liggéey nañ ci, bay ci seen waar ba fa seen kattan yam, ba ñu ndërmeelu wuy ji seen borom bi azza wa jalla. Kon bu ñëwee daa war a àggale loolu yi, donte diir bi dox ci diggante bi nag sori na. Loolu moo waral nag kii nga xam ne Maba Jaxu Ba daal di ñëw indaale mouvement boobu nga xam ne moom la créé. Bi ñëwee ba ci 1859 ci la Maba Jaxu Ba juddu, ci la almaami Maba Jaxu Ba radiyallahu anhu wa arda juddu. Maba Jaxu Ba mi ngi gënee àddina ci région Badibou, ci Nioro du Rip, ci dëkk bu ñuy wax Tawax. Origine dëkk bi mi ngi tudd Tawakkaltu ala Allah. Waajuram wu góor di Njóogu Ampate Ba moo ko sanc woon. Waajuram wu góor mi ngi tudd Njóogu Ampate Ba. Waajuram wu tuddeen tudd Jaxu Soxna Jaxu Jeey. Wolof yi dañoo am aada, nit bu fekk nit bu gënee àddina dañ koy dàkkantele yaayam, jox ko turu baayam. Moo tax ñu koy Maba Jaxu, yaayam moo tudd Jax Soxna Jaxu Jeey. Maba Jaxu Ba nag mën nga ni doomi Fuuta ak Kajoor la, doomi Fuuta ak Jolof la, ndax ci côté baayam waajuram wu góor bi ko jur muy Njóogu Ampaate Ba, boo ko toppee ca Fuuta, ca Fuuta lay dellu. Maanaam boo toppee mbokkam ci waajuram wu góor ci Fuuta lay dellu, ndax waajuram wu góor woowu yi ki jur waajuram wu góor, maanaam maami Maba Jaxu Ba muy Ibrahima Paate Ba, dañoo wax ne kooku moo jóge woon Kajoor ci jamonoy Diniyankobe yi, jamono ji nga xamee ne la révolution Torodo taxawagut. Diniyankobe ñoo nekkoon Fuuta, gouvernement Diniyankobe yi ñoo nekkoon Fuuta. Jamono ji la jógee Fuuta gàddaay ñëw Jolof, jàng fa alquran, jël fa lislaam, jàng fa diine, nekk ab daa'iya di woote, fa la takkee soxna. Ibrahima Paate Ba moom yi dañuy wax ne Jolof fa la takkee soxna, soxna su tudd Pendeli. Pendeli moomu nag mook Ibrahima Paate Ba mi nga xam ne maam la ci Maba Jaxu Ba, sun borom da leen a may ñaari doom, muy Njoogu Penda, te mooy Njoogu Penda, te mooy Njoogu Ampate Ba bi jur Maba Jaxu Ba, ak si Xama Penda. Njoogu Penda moom yi nag bi mu demee Jolof fa nga xamee ne fa la waajuram nekkoon ba am fa soxna, am fa njaboot, takk fa soxna su tudd Jaxu Jeey, Yàlla may ko ci Maba Jaxu Ba. Bu dee yaay Maba Jaxu Ba moom dañuy wax ne sët la ci Buurba Jolof Mbaa Kompas Njaay. Mbaa Kompas Njaay bi nga xam ne moo àndoon ak Almaami Abdul Qadir Kan, nangul ko lislaam ji muy woote, ba bokkoon ci li ko gën a dimbale ci révolution bi mu doon taxawal. Mbaa Kompas Njaay moomu ne dañuy wax ne kii nga xam ne mooy Soxna Jaxu Jeey sët la ci moom, rahmatullahi alayhim ajmain. Kon ñaar ñii ñoo meññi Almaami Maba Jaxu Ba, muy Njóogu Ampate Ba ak Soxna Jaxu Jeey. Kon Maba ma ngay xam ne kon doomi Kajoor ak wala doomi Jolof ak Fuuta la. Maba bi mu gënee àddina ci diggante ñaari waajuram ci la yoroo. Bi mu demee ba dëgër ba mat a jàng, ca lañ ko yóbbu Mbaakol. Ba Maba dëkk bu ñuy wax Mbaakol, maanaam biir Mbaakol ci dëkk bu ñuy wax Longoor Mbay, Almaami Maba Jaxu foofu la jàngee Alquran. Bi mu demee ba dëgër ci lañ ko yóbbu Longoor Mbay ci Mbaakol, jox ko ku ñuy wax Maam Mor Soxna Fall Silla Mbay. Kooku nañu ne moo ko jàngal Alquran ba mokkal ko. Bi mokkalee Alquran ba beqi ko ba nekk am kàng fóore, jàng xam-xam, Mbooleem téere yi nga xam ne moom lañ jàng, moom lañ baaxoo woon a jàng ci jamono ji, jamono jooju, daanaka yëpp Maba Jaxu Ba rahmatullahi alayhi jàng na ko ci wàllu xam-xam, ci wàllu fiq, ci wàllu luga ak yeneen ak yeneen. Ko demee ne professeur Iba Der Thiam day wax ne Longoor Mbay googu fa nga xam ne fa la doon jàngee, da xam ne Maba Jaxu Ba bi mu amee 13 at ca la mokkal Alquran, bi fa la jàng fa xeeti xam-xam yëpp, matière xam-xam yi jàng muy tawxiid, fiq, naxwu, tasawuf yépp rek Maba Jaxu Ba fa la ko jàngee. Bokk na ci téere yi nga xam ne moom la ñuy tudd ci ne Maba Jaxu Ba jàngee na ko foofu mooy Idaatu Dujunna fi aqaidi ahli sunna. Loolu Maba Jaxu Ba jàngee na ko foofu ak yeneen i téere. Bi mu jàngee Alquran ba pare, dañuy wax ne ci bi muy nekk ndaw, Almaam Maba Jaxu bi muy nekk ndaw daa nekkoon ku teel a yeewu, nekkoon ku teel a ñaw. Bokk na ci li ñuy nettali nga xam ne professeur Iba Der Thiam nettal na ko, nga xam ne ci ndawam, ci bi muy nekk xale, am na lu doxoon ci diggante ak benn sàmmkat. Maanaam benn bis dafa moog benn sàmmkat dañoo jote. Loolu bi muy nekk xale la, koo xam ne moroomam la woon. Sàmmkat bi daa ruur ak toolam, wala daa ruur tooli sëriñam. Bi loolu amee nag, ñu daal di jàppante, daal di xeex. Nettali boobu nag nettali bu xaw a xorom, nettali bu xaw a doy waar la, boo xam ne professeur Iba Der Thiam yaxal na ko. Xëy na wér na wér, allahu a'lam. Xëy na man jàpp naa ne sax mën naa bañ a wér, ndax bu wéroon ñeneen ñi dañu ko nettali. Xëy na wax ne bi muy nekk tu tànk dafa jàppanteeg ab sàmmkat boo xam ne kooku daf koo bëggoon a gaañ, daf koo bëggoon a daa nekk da koo naroon a gaañ daal, da koo naroon a lor far Maba Jaxu tamit gaañ ko, gaañ goo xam ne ñeen ñi ñoo xam ne fa la jaaree ñàkk ba kanam ci xeex boobu yi. Bi loolu amee nag, ñenn ñi di ko di xelal ngir mu daal di daw, ndax képp ku ndax ragal buur ak yu mel noonu. Nee ñu Maba Jaxu jamono yooyu nga xam ne mi ngi gën a nekk xale, lam leen tontu mooy: ana la axaafu illa Allah, ku dul sama borom bi tabaraka taala ragaluma la. Bi loolu amee nag, bañ demee ba indi ko ci kanamu buur jamono yooyu, bañ ko laajee mu daal di wax li xew, ñi xam ne kon tey dulum tey, waaye da doon défendre boppam. Boobu mi ngi gën a nekk xale. Nee nañu yaayi Lat Joor muy Ngoone Latiir, diye ji nga xam ne moom lañ ko laajoon ngir mu daal di koy fay, daal di koy joxe, Ngoone Latiir moo ko jox. Loolu nag riwaaya la boo xam ne wax dëgg xëy na mën naa wér, mën naa bañ a wér, waaye bu fekkee wér na, la muy tekki rek mooy ñaw gim teeloon a ñaw. Maba Jaxu Ba daa teel a yaru, daa maanaam jikko yi daa teel a yaru ci ak maanu. Dañuy wax ne ci bi muy nekk ndaw musta bëgg ak tooñ, lépp luy ak tooñ wala ak jaay dool da koo mas a bañ. Ku mel noonu nag bu naree judd ci environnement boo xam ne nit ñi dañuy jël jàpp ceddo yi, dañuy jàpp sëriñ ñenn ñi nit ñi di leen jaay, di leen def benn par benn, kooku nag daa chekk ni faaw dina ko wutal solution. Maba Jaxu Ba ca la jàng, bi mu jàngi ba mokkal alxuraan ba parem jàng, war a delluwaat nag fële ca Jolof, nga xam ne fa la gënee àddina, fa lay foofu mooy ko jóg maamam, fa la baayam nekkoon. Delluwaat googu nag am na ay tafasil yu ci xew bi muy delluwaatee Jolof ak bi mu jógewaatee Jolof dellu ci dëkku baayam dëgg-dëgg, te mooy Ñooro Jurib. Dañuy wax ne Maba bi bay juróom faatoo ci 1827 ca la delluwaat Jolof, bu fekk na mi ngi am 18 ans, nga xam ne jàng ak jàngale ak tasaare xam-xam daa nekk moom moo nekkoon mbiram ci jamono yooyu noonu. Bi mu demee nag ba denc soxna, ca la ay mbokkam, mbokki baayam, ñam bokkal baay, ña nga xam ne ñoom la bokkal ndey ak baay ak ay mbokki baayam, ca la ñu gis ne kat Maba mi war naa mën a dellu si waat Saalum, jariñ waa Saalum ci xam-xamam li mu jàng nii di ko tasaare, war naa mën a ñëw Saalum, rawatina la nga xam ne moo xew Saalum, ndax jamono yooyu Saalum, li région bi nga xam ne Maba Jaxu ca la dëkk, nga xam ne lépp daa bokk ci biir Saalum, ak rawatina Ñooro googu gi nga xam ne mooy Ñooro ju Rip, fa ñu nekkoon foofu, daanaka mën nga ni daawa lislaam yi foofu la gënoon a yee ci Kajoor, foofu la daawa lislaam yi foofu la gënoon a yee ci Jolof, ndax Foofa dafa am benn état ceddo bu fa nekkoon boo xam ne ñenn ci borom xam ne état ceddo boobu noonu mu ce maanaam am na 500 at ci foofu, yàgg na fi. Te mooy ñi santoon jëri, ñi santoon Maroon nekkoon foofu yi, Jéeri ba Maroon ci ñi Maba Jaxu Ba jamono, te mooy Jéeri ba Maroon ak Maaja Xeer Maroon, nga xam ne doom la ci moom. Jéeri ba Maroon ba nijaayam la. Ñaar ñëpp Maba Jaxu affronté na leen, faat leen ñaar ñëpp ci xare bu metti, ginnaaw boo xamee ni taxawal na état islamique. Maanaam Maba li nga xam ne moo ko posé ba mu tax mu créer mouvement bi nga xam ne mouvement islamique la. Loolu dama bëgg wax ni amoon na ci dëkk bee nga xam ne mooy dëkk baayam, muy Nioro du Rip Badibu bee nga xam ne ci la dëkk. Loolu kon daaw fa ak jàngale fa, tasaare fa l'islam ak créer fa mouvement islamique, loolu moo gënoon a yee foofu la gënoon a yaayee, ndax ceddo yi foofu la, ndax foofu ceddo yi séeréer, ndax foofu ceddo yi fa nekkoon du ay ceddo wolof, ceddo yi séeréer saa fa nekkoon ak sooninke yaag ñenn ci bambara yi, lëf ci bambara yi bari fa lool. Ña fa nekkoon as lëf te bariwuñ, nekkoon ay jullit, ceddo yi jàpp leen di leen faat, di leen yongaan, di leen rey benn benn par benn. Moo tax dellu gi Maba Jaxu Ba delluwaat Saalum, détail yooyu professeur Iba Der Thiam mi ngi koy nettali. Mbokkam mi nga xam ne mooy Ousmane Ba, moom moo ñëw Jolof, moo jógee Saalum ñëw Jolof. Bi ñëwee xamal ko situation bi xew Saalum. Bi mu ñëwee convaincre ko, ñu discuter, mu xamal ko ne ko: ah, yow day sunu mbokk nga, te depuis ba nga nekkee xale boobu nga jógee ci sunu dëkk bi, boobu nga jógee sunuy loxo, jàng fi alquran ba nekk fi kàng foore, ba nekk fi jàngalekat sëriñu diine ci yeneen dëkk. Nekkoon nga Kajoor, léegi yaa ngi Jolof, waaye sa dëkku baay ba nga xam ne sa yaay fa la nekk ak say mbokk, situation ba nam fa demee kat, ginnaaw bi sa waajur faatu na, rafetoon na lool. Jàpp nañ ne li gënoon mooy nga ñëw nekk kilifa gi, taxawaay bi sa baay yoroon ci tasaare lislaam ak jàngale ko, nga daal di koy jël, nga déclarer relève bi foofu yi, ndax foofu la gën a yaayee. Xamal ko it ne ko foofu xam nga la fa nekk ci aw naqar, ceddo yi ñu wër foofu yi, mooy Jéeri ba Maroon, Maaja Xeer ak yeneen cedde séeréer seeg ña leen wër, yongaan gi ñu jàpp nit ñi di leen yongaan ak di leen faat ak xoqatal gi ñu, maanaam lëmbe gi ñu lëmbe foofu yi, loolu laa shakka ne ump la. Bi mu waxee ak moom, Maba Jaxu Ba daane ko: ah, li nga wax day dëgg la, waaye nag da ngaa war a xam ne saa borom bi tabaraka wa taala bu lépp lu mu dogal rek faw mu daal di am. Te ñëw gi ma ñëw Jolof, sax fi, am fi soxna, am fi ay doom, loolu day tekki ne kon man Jolof gii mooy sama dëkkuwaay, maanaam Jolof gii rek laa mën a dëkk, wul ma dëkk feneen. Ndax kat mënu Jolof gii fi laa takkee soxna, am fi doom, yàgg fi lool, tasaare fi njàng lislaam, am fi samay tool, yere samay doom, yere fa ma yar leen fi, ma yàgg fi lool, xëy xëy na dama koy bàyyi delluwaat Saalum. Loolu moom defe naa ne dana ba diis lool. Loolu ko Maba Jaxu Ba tontu, mooy discussion bi nga xam ne moo waral Maba Jaxu jóge Jolof delluwaat fay nga xam ne mooy Nioro du Rip Badibu, ci dëkk baayam boobu nga xam ne mooy Tawa, nekk muy fonti dëkkam boobu di Kër Maba. Ah, bi mu waxee loolu, Maba Jaxu Ba daane ko bu dee mbokk yi nga xam ne ñoo nekk foofu yi, samay mbokk, samay doom baay yi nga xam ne ñoo nekk foofu yi, ñoom it wax dëgg jàpp naa ne yéen ñi nga xam ne yéen a fa nekk, yéen a ngi def leen war, yéen a ngi leen taxawu, kon daal jàpp naa ne du ko jar may jóge Jolof di fa ñëw. Bi ma xëy loolu, li mu wax convaincre mbokkam mi, frère am bii di Sëñ Ousmane, mu daan ko waaw maa ngi lay, Ousmane daan ne ko li nga wax lépp dëgg la, te xam naa ni it am nga foo ma teg ba tax nga waxee man nii, waaye man damaa gis ne li tax suñu borom jox la xam-xam bii du rek ngir nga toog fii Jolof di ko tasaare de, waaye ñëpp mën cee jëriñu. Te ku ne xam nga fee la fa nekk ci jaahili ak ceddo dafa bari lool, te sa xam-xam bii rek mooy li ko fa mën a jëlee, nga ñëw nekk fa taxaw fi sa baay taxawoon di tasaare xam-xamu diine. Moom sax maanaam bi mu koy convaincre ko ngir mu ñëw taxawal état islamique, da ko convaincre ngir mu ñëw taxaa tasaare l'islam, ngir l'islam mën faa dugg sax au moins. Waaye tamit ñu fexe doxale ay jéego ba xoqatal gii ñu wut fexe wut ci solution. Ah, bi loolu amee nag, Maba Jaxu Ba daan ne ko léegi nag dinaa ci xalaat, may ma tuuti. Ah.
Sëñ Ousmane daan na ko léegi maa ngi lay déglu. Nee ñu keroog bi Maba Jaxu Ba tëddee nelaw ci bis boobu, ci guddi googu, ci la gént. Ci biir gént gi mu mel ni daa gis boppam ci gént gi ne day daa gént di dox ci yoon yi nga xam ne moo jógee Jolof, mel ni kuy jëm Saalum. Bi mu yeew mu xam ni bi ginnaaw boo xamee ne def na listixaar, ñaan borom wa taala, bi mu génte xam ne nag la nga xam ne mooy lu jub, la nga xam ne mooy la gën daal, jàpp naa ni mooy li nga xam ne moom lañ ko proposé, mooy mu delluwaat Saalum. Bi mu xëyee suba ca la jël ak njabootam, tàgg waa Jolof, jël aw fasam, dellu fee nga xam ne mooy Saalum. Saalum googu mu delluwaat nag, daanaka lépp fa la xewe bi mu fa delluwaatee. Maba Jaxu Ba nag bi mu jugee Jolof war a jëm Saalum, maanaam yoon wi muy dox di jóge Jolof di dem Saalum, lim ci fàggu ci ay expérience dafa bëri lool. Lim ci gis bokk na ci li ko poussé, def na ci moom effet. Ndax premièrement ci yoon wi Maba Jaxu Ba dajee na ci am màgget moo xam ne daf koo laaj. Bi mu dajee moom ba jàmmontee, daf koo laaj, xamal ko. Bi mu ko xoolee, xëy na mu nekk màgget mu suñ borom xamal, xëy na mu xamal ko: yow mii kat da nga nekk jëmm joo xam ne bu soobee Yàlla day da nga bokk ci ñooñu nga xam ne dañuy xeexal lislaam. Xamal ko ne ko suñ borom azza wa jalla daf laa préparé mbir mu rëy, daal di koy ñaanal ñu daal di teqali ko. Loolu premièrement. Ñaareel bi, Maba Jaxu Ba bi mu jugee Fuuta, bi mu jugee Jolof di dem Saalum, ci yoon wi de daa romb ay bàmmeel yu bari, dox ba ci yàgg dem ci genn ak garab, wala romb ab miir, wala romb ab lu mel ab tool, ab bàmmeel. Bu laajtee lii lu mu doon, nga xam ko ne bii day kilifa ak jàmm, kilifa ak sàngam la, ceddo yi ñoo ko rey, ñu suul ko fii. Ah, nga bàyyi xel leen jamono ji kon ceddo yaa ngi continuer di jàpp suñ daara yi di faat. Bàyyil xel ne it Maba Jaxu Ñooro du Rip ga mu nekk, fa mu nekk ca Saalum, la ko fa siq état ba fa taxaw nga xam ne moo fa ëpp doole, la fa siq ay ceddo lañ, mooy ñooñu santoon Maroon, Maajaxeer Maroon ak Jeriba ñoo fa nekkoon jeno yooyu. Ña ngay jàpp jullit ñi di faat, léegi-léegi ñi jàpp nit ñi. Ñoom nañ daan def da caa bokk, mooy jekki-jekki xool jigéen gu la soob rek nga jekki-jekki këf ko indi dëkkoo ko te du sañ a wax, wala nga jàpp nit xool ko la neexee rek jaayee ko. Ñoom nag anglais yi lañ gënoon a amal affaire ka tubaab yi, ndax comme dañoo Gambie lañ gën a frontière ool, Saalum Gambie la gën a jege, moo tax xeex métti doxoon na seen diggante ñoom ceddo yi séeréel si ak anglais yi, britannique yi nekkoon Gambie ci jamono yooyu. Alors léegi nag Maba Jaxu Ba rahmatullahi alayhi bi mu ñëwee ci yoon wi, daanaka bu doxee tuuti day gis benn bàmmeel wala gis am tàdd, ñuy def bàmmeel bàmmeel am tàdd mooy bàmmeel boo xam ne dañ ko, maanaam dañ ko bàmmeel bu nekkul ci armeel daal, nga xam ne fa mu nekk moom rek moo fa nekk. Bu laajte ñu ne ko kilifa ak diw la ceddo yi rey ñu suul ko fii. Boobu la xam ne mbir yi ëpp na loxo nag. Boobu la njëkk a xalaat taxawal ab mouvement, créer benn mouvement boo xam ne day tax jullit ñi mën a am jàmm, ceddo yi doon ñu mën a xoqatal, jullit ñi mën a dund ci jàmm. Léegi nag bi loolu amee, Maba Jaxu Ba bi mu dee ba àgg toog, bi mu dee ba àgg Saalum, nga xam ne dafa nekkoon leen la fa nekkoon muy jàng ak jàngale, jekki-jekki benn scandale bu rëy rëy daal di am, benn catastrophe bu rëy ceddo yi def ko. Ceddo yi comme dañ doon rey, di jàpp nit ñi, di bett, di rey, di leen yongu, di leen yongu mooy agressé. Waaye Maba Jaxu Ba amul àggut, toog Ñooro di jàngale ab diir, jekki-jekki rek buur jamono yooyu ka nekkoon buur Saalum, te mooy buur Saalum Soose Biige Njaay, moo nekkoon jamono yooyu buur Saalum, moo nekkoon buur ba, moo nekkoon buur ba ci Saalum. Dégg ñu ne Soose Biige Njaay jàpp na juróomi boroomi xam-xam l'islam ci Kaymoor, ci biir Saalum, benn dëkk Kaymoor, boroomi xam-xam yoo xam ne ña nga jóge ca Kaymoor, mu jàpp leen, lekk loo leen yàpp mbaam xuux, naan loo leen sàngara, fut leen ba ñu set wicc, teg leen ci digg naaj, teg leen ci digg naaj bi ñuy tërëf, maanaam yàq seen image, torture leen, toroxal leen. Nga jël ab borom xam-xam, lekk loo ko mbaam xuux, naan loo ko sàngara, futti ko ci naaj bi, te ñu nekk ay boroomi xam-xami diine. Loolu kan moo ko def? Buurub ceddo ba ñuy wax Soose Biige Njaay ci jamonoy Almaami Maba Jaxu Ba moo nekkoon na buur Saalum.
Maba Jaxu bi mu déggee lii nag, ak léegi nga comparé ko léegi nga xam ne moom la romb ci yoon wi, kànfoore yi ñu jàpp te tëral leen faat leen, ak bi mu juddoo moom li fi gis, mu xam ne naka jekki sëñ daara yeeg nit diine yi amuñu jàmm. Mu gis na kat léegi nag créer mouvement bi mu bëggoon di doon xalaat, ànd ko borom xam-xam lislaam yi, ñoom ñëpp ñu daal di bennoo fépp fu fépp, ndax teqale ko gi ñu teqale ko daa bokkoon li gën a tax ceddo yi diminuer nitu diine yi ak jàpp leen di leen ray ak di leen tooñ, mooy teqale ko gi ñu teqale ko. Ñii dañuy nekk fële, ñii nekk fële, kee bu nekkee fële wéet fa nekk fa moom dong, kii ñëw nekk fii nekk fi moom dong, kee ñëw nekk fële nekk fa moom dong. Léegi nag loolu buñ booloo woon nekk benn force, loolu ceddo yi duñ ko mën. Maba Jaxu Ba ci la njëkk a xalaat loolu. Bi mu xalaatee loolu nag, ñenn ci mag ñi nga xam ne dañoo am expérience, am xam-xam, ñoom ñoo ko xelal, xam ne loolu jotagut ndax amagoo mbooloo. Boo xoolee kon Maba Jaxu Ba kii daa fii jamono ji daa nekkoon ci marxalatu al waad wal xutba wal taalim wal irshad. Benn pouvoir bi mu amoon mooy pouvoir spirituel, maanaam armée spirituelle la amoon, te mooy jàngale xam-xam, yar nit ñi, def ci seen taxriir, def seen bopp, maanaam liberté gi nga xam ne moom la lislaam jox doomi aadama, ndax amagul doole. Comme amagul doole nag te bëgg naa jékki-jékki attaqué Buur Saalum Socé Biége Njaay, ci loolu mu def borom xam yi kay moor ya. Ah, mag wala fi dañuy wax ne mag daa baax ci kër. Mag ña xam ànd ak moom, te mooy mag ña am expérience, daal di ko ter na ko amaguñ doole, kon nañ muñ rek. Biñ demee ba ci 1866 wala 1864, beneen scandale daal di xewaat bu gën a rëy. Scandale boobu moo gën a rëy bu njëkk ba. Scandale boobu mooy Buur Saalum Kumba Ndaama. Jamono yooyu bi fi Socé Biége Njaay jógee, Buur Saalum Kumba Ndaama ñëw nekk Buur Saalum, dem ci benn jàkk ju nekkoon ci ndanj gi ci département Kaffrine ci biir Saalum, ndanj gi, fekk fa aw nit woo xam ne ñu ngay julli bisu ajjuma, mu daal leen faat. Maanaam nga xam ne képp ko wax allahu akbar rek mu téere la bal soqi bal téere la nga daal di faatu. Mbokk yi, xoolal lu ko gën a ñaaw. Maanaam Buur Saalum Kumba Ndaama moo ñëw fekk jullit ñi di julli ci julli ajjuma, def ab mbooloo, ku ne allahu akbar mu soqi bal téere la nga faatu. Foofu professeur Iba Thiam nee na rey na fa lu mat 70 kàng fóore. Da leen taal ba ñu des tuuti, mu jàpp ña sa des, daaneel jàkka ji seen kaw, ñam ci jàpp mu def leen ay jaam, dem jaay leen tubaab bi, yóbbu leen Gore, ñu déporté leen yóbbu leen. Moo tax mu nekkoon scandale bu rëy. Kookan la? Léegi nag loolu nga xam ne moom la Buur Saalum Kumba Ndaama def, nekkoon lu siiw, nekkoon daanaka moo nekkoon actualité Sénégal, ndax lu toll ci 70 kàng fóore nga faat leen, te sabab bi ko war a du lenn lu dul dañu wax ne Buur Saalum Kumba Ndaama benn bés dafa ñëwoon di seet si benn sëriñ ci Saalum. Bu ñëwee fekk sëñ bi, mu daal di jël teg fas bi teg ko ci kaw alxuraan ji. Kenn ci donge daal di yëkkati alxuraan, daal ne ko alxuraan dara du ko féete kaw. Loolu moo ko merloo ba mu ne bu demee ba toog nekk Buur Saalum dina fayu. Nga xam ne sabab su ndaw ceddo yi daan nañ ci nit ñi di leen faat. Moo tax ñu mel ni kenn mën leen a défendre, malgré ne amoon nañ ay caractère yu baax yuñ mën a jël ci ñoom, waaye kenn mën leen a défendre. Nit yi diine yi fi nekkoon ñoom ñooy sëriñi diine yi, loolu jar a bàyyi xel la. Bi loolu amee nag, lal maami dir yëpp Maba Jaxu Ba rahmatullahi alayhi bi mu ko déggee xam ne mbir mi ëpp nay loxo, lii buñ ko bàyyee mu sedd ñun ñëpp dañuy jeex tàkk. 70 kàng fóore nga faat leen, taal jàkka ci seen kaw, jàpp ñeneen ñi def leen ay jaam, jaay leen, ñu yóbbu leen Amérique, def leen ay jaam di leen liggéeyloo. Te la ko jiitu Socé Biége Njaay jàpp na juróomi boroomi xam-xam faat. Loolu bokk na ci action yi nga xam ne moo poussé Almaami Maba Jaxu Ba mu créer mouvement bi nga xam ne mouvement islamique bi mu àndoon sëñ si. Yemul ca loolu, waaye kee nga xam ne mooy Déthié Fatim mi nga xam ne daa jógee woon Kajoor dem ànd ak Sëriñ Kokki Njaga Isa ngir dimbale ko. Biñ ñëwee ba Waalo ci Mbilor, cedday Waalo yi ànd ak seen kilifa ci jamono yooyu mooy Yoro Altina Jaw, ñu jàpp Déthié Fatim nekkoon kilifa ak diine, ñu jàpp ko daal di koy takk, daal di koy takk ci guy, takk ko ci doq gi, takk ko ci guy ba mu faatu, sol xay ko sàngara, te mu nekkoon kilifa ak diine, dàq Sëriñ Kokki Njaga Isa mu dem Fuuta, faat Déthié Yëri Fatim ci anam gu ñaaw googu yi. Ñetti action yi nga xam ne moo xew ci jamonoy Maba Mu nekk action yoo xam ne bi mu xewee daanaka daal lëmbi réew mi. Loolu nag Maba daane léegi nag il est temps, jot na ñu créer ñu jullit ñi. Ca la tàmbal nag, mbokk yi. Kon fii la mouvement islamique Maba Jaxu tàmbalee. Kon da ngay xam ne kon jihaadu difaa an nafs la. Loolu suñu Borom wax ci Alquran, buñ leen laalee na ngeen fayu. Maba Jaxu Ba nekkutoon ku bëgg àdduna, nekkutoon. Boo gisee ñuy wax jihaadu difaa la nag, dafa am ñu bind di ay arabisant, di ay dongay daara, ñeeñ di ay dongay, ñeeñ di ay francophone, ñu bind ne Maba Jaxu maanaam kii la woon, maanaam yàq deram ba jàpp ne moom daa nekkoon koo xam ne ab nappatkat la woon, da leen wut alal di jàpp ni ngi di rey. Fekk demee ni circonstance yii moo tax Almaami du Rip créé li nga xam ne mooy état islamique bi nga xam ne mooy kii. Léegi nag ñu ci ñaareel marxala bi, mbokk yi. Bi loolu amee, Maba Jaxu Ba gis na nag léegi nag jot na, ndax bu ñu jugu ci suñu bopp taxawal benn état porté suñu bopp, ceddo yi danañ jeexal. Ca la Maba Jaxu Ba at woote, bind lettre. Maba Jaxu Ba nag forcé wul kenn nag, moom amul sëriñ si ko wuyu si woon ñëpp, forcé wul ci kenn, bind lettre fépp fu sëriñ nekk ci réew mi ci jamono yooyu tey dundu souffrance gu metti gi. Ñenn ñi daw nañ, ñenn ñi dañu bokkoon ci ay mouvement wala bokkoon ci ñi daa di daw, ñenn ñi dawuñ waaye dañoo toog fi ñu toog ci keppaangu buur yi, waaye di maslaa, ànd kook maslaa ndax ñu mën faa nekk, sinon dañ leen di faat. Teewul nag nit ñaa ngi jël jaam, ceddo yaa ngi jël nit ñi di leen jaay comme ay jaam, te ña fa nekkoon ci borom xam mënuñ koo dindi. Maanaam sëriñ soosu nag nga xam ne ñoom ñëpp àndoon di dugg di dund environnement yu metti yooyu, Maamor Anta Sali wala bokk Maba Jaxu bind leen leetar ngir ñu nañ ko fekk ci Rip ci lu mu gën a gaawee. Tekki wu ne leen a forcé de, daf leen a woo xamal leen ni woote bi lislaam la ngir ñu taxaw aar suñu bopp, jàmmaarloog saay-saay yi nga xam ne ñoo ñi napp. Ñooñu nag ñama tuddoon démb ca liste ba ak ñeneen la ko wuyu ci ay nit kenn xamul nu mu toll. Dañoo wax ne ki ko njëkk wuyu jaayante ak moom fekk si ko Rip mooy Ngóoba Gay Sànjaal. Ñooñu ñëpp daal di koy wuyu si, ñi sant Silla, ñu tuddoon démb, sëriñ ma soogi Tabara Fall Silla, sëriñ Fatim Silla, sëriñ ma Silla Tabara Fall Silla, sëriñ ma soogi Ndaali Silla, sëriñ ma Silla Coon Silla, sëriñ ma Silla Maane Silla. Ñi ñëpp jóge ci dëkk bu ñuy wax Satte, ñoo fekk si Maba Jaxu. Nga dem ci Mbàkke ga, Momar Anta Saly, sëriñ Saïd Mbàkke, sëriñ bu soobi Asta Waalo Mbàkke jóge Mbàkke jarax laan ne fekk si ko. Nga dem Kër Makala, Xaadima Jaxate Kala. Nga dem Gàllik, Xaali Moori Bator aan Xumma. Nga dem Jolof, sëriñ Gàcc Xari Mbàkke Ñang, sëriñ Gañ Xari Mbàkke Ñang. Nga dem comme ni ko tuddee, nga dem Louga, nga dem Kokki, sëriñ Mayib Awa Balla Diop, Balla Soxna Fall Diop. Nga dem Curangeen, nga am fa sëriñ Mamar Mbiru Njeng Surang ak ñeneen ak ñeneen. Nga dem Saalum ba ci wajuru Mame Baye Niass ak ñeneen ak ñeneen, Momar Anta Sali ak ñi nga xam ne ñoo ko wuy si woon. Bari nañ lool, kenn xamul nuñ toll, waaye ñii lañ mën a tudd ci liste bi, ñii la yenn masaajid tudd. Ñoom ñëpp ñu daal di koy wuuti. Bañ ko wuy see nag, ñëpp daal di tiit. Tubaab bi tiit na, ndax gis nañ ni Maba Jaxu bo dajale na mbooloo mu baree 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 bare, sëriñ sëpp wuy si nañ ko. Léegi Maba Jaxu taxaw benn état islamique, ñëpp di ay jullit. Maba Jaxu def stratégie, mbokk yi. Stratégie boobu Xaalid ibn Walid jëfandikoo woon keroog bi keroog maarakatul Yamaama, ci divi maanaam séddale gém séddale armée bi. Loolu nga gis ne stratégie boobu Maba Jaxu Ba koo amoon ci wàlluk armée. Waaye stratégie bi mu njëkk a am mooy li mu njëkk a def mooy nañ fexe ba tasaare njàng mi rek. Comme am nañ kattan, nañ fexe ba tasaare diine ji. Maam Mor Anta Sali bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo féetewoo njàng mi, njàngale mi ci des. Almaam Maba Jaxu Ba bi loolu amee nag, ñi ko topp bari nañ lool. Daanaka mën nga ni ñi ko topp daanaka léegi moom képp ku leen soogu moom dootu ko defati, ndax daanaka lii ab armée la boo xam ne armée bu dëgër la, am nañ force ndax bari nañ. Tubaab bi tiit nañ, buuri ceddo ci des tiit nañ it, waaye ña gënoon a tiit mooy ceddo ya ñu dëkkaloon foofu yi, te mooy Maajaxeer Maroon mi nga xam ne moo nekkoon premier ministre u Jéeri ba Maroon, ñi nga xam ne ñoo nekkoon foofu ca Saalum ceddo ci Nioro du Rip, Te jàppoon jullit ñi di leen faat benn par benn, ñoom ñu njëkk a tiit, ndax ñoom comme dañoo yor ab état te wóor na leen nañ Maba Jaxu li tax mu dajale fii jullit ñëpp ci Kajoor ak Saalum, ci Kajoor ak Bawal ak Jolof ak fépp, ñi ñëw fii, dara tax ko jóg lu dul aar jullit ñi ak daaneel seen état yi, maanaam daaneel seen aada yu bon yooyu ak loolu ñu tàmm, ak aar jullit ñi ba kenn dootul mën a jaay, ak saxal indépendance gi nga xam ne bu saxee xëy na mën naa bañ a arranger ceddo yi. Fatra boobu nag daanaka mën ngi ni ñëpp dañoo mujj ragal armée bii nga xam ne ñi nga xam ne ñoo topp Maba Jaxu, daanaka ñëpp dañoo mujj ragal. Moo tax xeex bi njëkk Maba Jaxu Ba njëkk ànd ak sëriñ si song ko, daanaka ci ñoom ñoo ñii la, maanaam ceddo yooyu nekkoon ca Saalum, mooy ñooñu santoon Maroon, Majaxeer ak Jéeri ba Maroon. Bi loolu amee, comme ceddo yi Saalum yi ño séeréer si mooy ñooñu ma tudd léegi, comme ñoom ragal nañ Maba Jaxu Ba, ragal nañ ko xel te xamuñ kattanam ak force am fan la toll. Léegi dañ koy jéem a natt, dañuy jéem a natt ba xam, maanaam faw ñu jéem koo piéger, xool ba xam kii lan la capable ak lan la mën, ak buñ duggoon ci moom ab xeex, ndax maanaam ndax dinañ ci génnam wala dinañ ci génn waa wala déet. Fatra boobu yi nag mbokk yi, Maba Jaxu Ba rahmatullahi alayhi, sëriñ si ko wuy si woon ñu bari wuy si woon nag, waaye bokkoon na ci ña ko wuy si woon ki nga xam ne mooy Lat Joor. Loolu sax moo waral la bataille. Loolu dañ ci ñëw ci partie bu mujj bi, mooy jihaad yi nga xam ne Maba Jaxu Ba dugg na ci ba ci jihaadu Somp, la bataille de Cuucuun Fandaan, maarakatu Somp nga xam ne ci la faatu rahimahullahu azza wa jal. Ña ko wuyu si rek, maanaam ña nga xam ne ñoo ko fekk si, xëy na ñooy sëriñu diine ci, waaye ginnaaw bi am na ñeneen ñu ko fekk si waat ñoo xam ne xëy na ñeneen dañ ko fekk si ngir rawale seen bopp, ñeneen ñi dañ ko fekk si ngir ay intérêt politique, intérêt personnel. Bokk na ci ña nga xam ne dañ ko fekk si ngir rawale seen bopp mooy Lat Joor Jóob Ngoone Latiir, moom da ko fekk si. Foofu nag ñu bari ci bindkat yi dañuy wax ne Lat Joor Maba Jaxu Ba moo ko tuubal. Loolu professeur Iba Dia sax bokk na ci ñi ko wax, waaye nag loolu du lu wér. Loolu ci yiñ war a modifier waat ci la bokk. Maba Jaxu Ba rahimahullah, Lat Joor Maba Jaxu Ba tuubalu ko. Bi mu ñëw ab jullit la, da di nag daa nekkoon ab ceddo. Ceddo ni ñu leer léegi am na ci ñoo xam ne ay jullit la ñuy doon, waaye dañ dul pratiquer l'islam. Dañu nekk jullit teewu leen a takk lu ëpp ñetti soxna, dañu nekk jullit teewulu na daganal jàpp nit ñi di leen jaay def leen ay jaam, teewu leen a këf jigéeni jàmbur tëddee ko wala dëkkoo ko te amoo ci ndigal, takkoo ko te borom mënu ci dara nga ëpp ko doole, ak yeneen ak yeneen ci ceddo yi ñu daan def. Lat Joor bi muy ñëw ci Maba Jaxu Ba l'islam la indaale, da di nag Maba Jaxu Ba daa yeesalaat ak lislaamam, waaye ñu bari dañoo wax ne moom moo ko tuubal. Déedéet, Lat Joor ci lislaam la juddu, ndax maamaatam boo toppee ay maamam, ki nga xam ne moo jur ki jur baayam, maanaam quatrième maamam wala troisième maamam, kooku jullit la woon, muy saa xewar Fatma. Saa xewar Fatma mu mag ma nga xam ne moo jamononteeg Sëñ Maxtaar Ndumbe, moo ñëwoon ci Sëñ Maxtaar Ndumbe, Sëñ Maxtaar Ndumbe tuubal ko, jàngal ko, jox ko ndigal mu sañ ci Cilmaxa. Cilmaxa googu lam ko tuddee mooy silmaxa, li mu jublu mooy silmaxa ci lépp li ko jox ci àdduna, tuub dellu ci borom bi taala, sa samp cilmaxa uniquement pour jaamu borom bi taala ak wéetal ko ak delluwaat ci Yàlla. Saa xewar Fatma moom yi moo jur Medun Soxna Ñaan, Medun Soxna Ñaan jur saa xewar Soxna May, saa xewar Soxna May jur Lat Joor Ngoone Latiir ci yaayam ji nga xam ne mooy Ngoone Latiir. Kon loolu la muy tekki mooy jullit la woon. Waaye ci fatra boobu nga xam ne sëriñ ci dajaloo nañ te ab xeex amagut, waaye ñi njëkk a xalaat pour jéem koo provoquer, jéem koo cokkaas, xool ba xam, ak jéem koo songu, jéem koo attaquer, ndax seen intérêt menacé wu na, ñoom mooy ceddoy séeréer ci nekkoon foofu, mooy Jéeri ba Maroon wala ma ak Maajaxeer mi nga xam ne moo nekkoon premier ministre jamono yooyu. Ci fatra boobu nga xam ne dara xewutoon nag, ca la Maba Jaxu Ba dajeeg Cheikh Al Hadji Omar Fouti Tall. Mu nekkoon daje historique boo xam ne bokk na ci li motivé Maba Jaxu Ba, bokk na ci li ko encouragé. Daje boobu nag nan la demee, moom la ñuy leeral. Daje bii nag nga xam ne moom la dajeeg Cheikh Al Hadji Omar Fouti Tall, daanaka Maba Jaxu Ba jàngat na ci lu bari, ndax Maba Jaxu Ba ca la jëlee al wirdul qadiri wala boog al wirdu tijaani. Maba Jaxu Ba sufiyank la woon. Ñenn ñu ne ci Ahmad, ñenn ñu ne maanaam tariqatul ahmadiyya ca la nekkoon. Waaye bi mu dajee Cheikh Hadji Omar Fouti Tall, Cheikh Hadji Omar moo ko jox wirdu salaat al fatixi, Mu nekk ab tijaan, kon ab sufiyanke la woon. Foofu tamit da nga fay jàngatee ni mbooleem ñi nga xam ne ñoo doon xeexal l'islam ci réew mii, di xeexal l'islam, taxawar jihaad, xeexal l'islam ba ndërmeel wuy ji seen borom mi azza wa jal, ba tey ji Sénégal nekk 95% di ay musulman, ñoom ay sufiyanke lañu woon. Wuuteeg adiya salaf yi nga xam ne ñoom dañuy wax ne l'islam bi salafiste moo fi jiitu ba déedéet, loolu amul. Loolu li Maba Jaxu Ba dajee ak Cheikh El Hadj Omar Fouti Tall, Cheikh Hadj moo ko fekk si ci Kobakoto la ñu dajee. Ba ñu dajee, Maba Jaxu Ba jëriñ ci moom ay expérience. Dañuy wax ne Cheikh El Hadj Omar Fouti Tall am na fa daanaka ay fan mu waaye day xëy julli, Maba Jaxu Ba jiite ko ñu julli, waxtaan ci wàllu xam-xam. Cheikh El Hadj Omar Fouti Tall dénk ko li mu koy dénk, jox ko ay dénkaan, comme moo ko jiitu ci jihaatu l'islam. Dañuy wax ne que la jiitu moom moo la mën a jox ko ay expérience, mu jëriñ ci moom ci wàllu xam-xam, jox ko alwirdu tijaan yi, jox ko ay dénkaan. Ba dox na ba neen sax am na ay mukashafaat yu dox seen diggante. Bi mu fa amee ay bis, ca la ko ñaanal ak ñaanalante, Seex El Hadj Omar Fouti daal di dellu. Boobu lañ mujjee gisante. Moo tax daanaka daje boobu daanaka bokk na ci li gën a motiver Maba Jaxu Ba, ndax nee ñu Seex El Hadj Omar Fouti Tall wax na ko ca, xamal ko di nga taxawal jihaadul islam, di nga yëkkati raayam l'islam, wax a wax comme yi nga xam ne déggoon na ko ci bi keroog bi muy jógee Jolof di ñëw Saalum, mag moom mi nga xam ne moom la dajaloon ci yoon wi, ànd ak frère boobu muy Maamu Ndari ak Ousmane Ba. Moo tax Seex El Hadj Omar Fouti Tall daa koy dénk ne ko di nga jihaad ci yoonu Yàlla de, waaye tamit na nga xam ne laa ikraha fi diin, diine amul force kenn. Ca la ñu teqale ko daal di delluwaat. Loolu nekkoon benn moment bu extraordinaire ci jaar-jaaru Maba Jaxu Ba ak ci li nga xam ne mi ngi koy bëgg a soobu, li nga xam ne mi ngi koy bëgg a kii. Tey léegi nag bi loolu amee, Maba Jaxu Ba xeex bi nga xam ne moom la, wala armée bi, xeex bi mu njëkk a dugg, daanaka du xeex boo xam ne daa contre ceddo yi, waaye xeex bi Maba Jaxu Ba njëkk a song, donte nag songu ko ak doole, maanaam lenn ci armée rek la yebal. Boobu digganteem ak anglais yi nekkoon Gàmbi la, ndax boobu ceddo yi nga xam ne mooy ceddo yi séeréer si, ñi nga xam ne jamono yooyu Jéeri ba Maroon moo la yilifoon, dañoo demoon ci boori Gàmbi, sàcc fa alal, def fa ak tooñaange. Tubaab ya fa nekkoon daal di bind leetar ma Jéeri ba Maroon, xamal ko ne ko léegi nag dañoo bëgg nga delloo ñi alal jooju nga xam ne sa njaboot ñoo ko sàcc. Mu daal di lànk, ab xeex dox seen diggante, xeex dox, anglais yi ndërmeel leen bañ daanaka xaw ñu xaw a wane ginnaaw. Maba Jaxu Ba dimbali leen ak armée, malgré ne ñoom ñaar ay dëkkandoo lañ, malgré ne ceddo yii dañuy jàpp jullit Maba Jaxu yii ak ñu àndal léegi-léegi di leen faat benn par benn ak di nangu seeni alal, waaye teewut Maba Jaxu Ba dimbali leen. Léegi nag bi loolu amee, ginnaaw bi nag daa nekk ci rapport la muy tàmbali. Première xeex bi Maba Jaxu Ba njëkk a song, mbokk yi, fa la ñu tàmbalee, muy malaaximuhu. Xeex bi Maba Jaxu njëkk a song, ànd ko jullit ñi dem attaqué ceddo yi nga xam ne duñu ay jullit. Loolu mi ngi doxoon digganteem ak ki nga xam ne muy Majaxeer Maroon, mu nekkoon ku dëng. Kooku moom moo tooñ, daa yebal ay soldat, daa yebal ñenn ci aw nitam ñu dem toog ci ay yoon yoo xam ne donga yi Maba Jaxu yi ñoo fay jaar, muy jullit ñi nangu seen alal, di leen agressé ak di leen dóor, duñ leen rey nag. Benn bis Majaxeer àgg, nga xam ne loolu ay provocation la, nga xam ne da ko doon jéem a cokkaas. Waaye daal benn bis la Majaxeer këf benn xale bu jigéen, ànd ak ñi mu àndal, xale bu jigéen, jigéen goo xam ne ab jullit la, bokk ci njabootu ñi Maba Jaxu yilifoon jamono yooyu. Mu daal di koy këf, daal di koy siif, daal di koy yóbbu, comme ceddo yi ñu daan def rek. Ba mu ko këfee nag, ba Maba Jaxu yégee mbir mi, Majaxeer au lieu que mu delloo ko, au lieu que mu réagir neneen, waaye lam njëkk a xalaat rek mooy naa fexe ba naqaral ko. Maba Majaxeer daal di bind leetar Maba Jaxu, wala boog Maba Jaxu moo ko bind leetar di ko xamal ne ko kooku laa bëgg nga delloo ma ko. Majaxeer bind Maba Jaxu leetar na ko li ma ndigal li ma lay jox mooy nga jox ma aw nag wu ma ko jiitalee. Maanaam xam nga loolu moo tax ceddo lu ne xalaat na koo def ak ceddo. Maanaam yow nga jàpp nitu jàmbur, njaboot nga jàpp, nga fekk njabootu jàmbur, nga jël, nga jàpp ca kenn, kilifaam di ko laaj pour nga indiwaat ko, nga naan ko benn condition laa la sant, mooy jox ma nag wi ma koy ceetali. Maba Jaxu bindal ko lettre ne ko Di ko ci wattandiku loolu, na bàyyi, na moytu tooñ ak jullit yi nga xam ne moom lay gëf. Jox ci ndigal ne ko jigéen googi nga xam ne soxna soosu yi nga xam ne yow moom nga jàpp, bàyyi ko léegi ci nu mu gën a gaawee. Ñaar ñi nga xam ne ñoom la Maba Jaxu Ba yónni woon, kenn ka Majaxeer da ko tëj, jàpp ko, tëj ko, yeew ko, kenn ka mu yebal ko ne ko léegi benn xar bu ne ci yeneen riwaaya dana ko benn nag la la laajoon, léegi laaj naa la ñeent. Xam nga loolu mooy ak woru, ak loolu mooy ak xuruur, ak woru, ak bew. Xam dem nga jàpp ne yow fi ne nii moom ak yabaate dëgg-dëgg. Ah, bi loolu amee nag, Maba Jaxu gis na daal léegi nag il est temps, kii nag moom faaw ñu teg ko place am, faaw ñu teg ko place am. Moo tax dañuy wax ne lettre bi ko Majaxeer bu ñëw dana ko na ko xamal ne ko ñun yéefar ñi, ñun ceddo yi boog la boo wax, am nañ mébét lool jàmmaarloog yéen ñi nga xam ne yéenay woote woo ay jullit. Te it maa ngi lay jox digal, indil ma ñeenti nag, boo ko indiwut nag nangam daal tëkk Maba Jaxu. Ah, Maba Jaxu ba tamit daal di ànd ak jullit ñi, ànd ak armée bi, ñu daal di takku def ay stratégie. Ndax ñeen ci riwaaya dañuy wax ne ak guddi la Maba Jaxu attaqué. Loolu sax daanaka du xeex boo xam ne dañoo daje ñoom ñaar, waaye Maba Jaxu Ba ci jëmmam da koo fekk këram, fekk ko ci fa mu féete woon, fa ab pale ne, fa ab paleem nekkoon ak ña mu àndal, rayte ñu bari fekk ko ci biir. Maba Jaxu bàyyi ba génn guddi mu ànd ak armée bi bañ ba ak këram, ña nga xam ne ñoo toogoon ci, ñoo nekkoon ci yoon yi Maba Jaxu faat leen, armée bi Maba Jaxu bi faat leen, dem ba dugg ci ba nga xam ne mooy paleem moom ci jëmmam, paleem Majaxeer moom yi, faat ga xeex ak garde corps yi, faat leen. Maba Jaxu ak ñett ñi mu àndaloo ñi dem ba dugg ca néeg ba nga xam ne fa la Majaxeer ne woon ak soxna sa nga xam ne moom la gëfoon. Maba Jaxu mu ne ko lenn moo fi mën a am, mooy da nga koy mën a bàyyi, da nga koy mën a bàyyi nga daal di mucc, mënoo ko nga daal di faatu. Waaye Maba Jaxu bi muy wax ak moom, yéen ci riwaaya bu dee prof Ibn Jam la ko fa ñenn ña fekkee ki jaasi ak ay fet, daal di ko koy dëbb mu daal di faatu. Maba Jaxu Ba ñu soxna sax ñu jox ko ndigal mu jëlaat ay yéreem solo, ànd ak armée bi dellu dem ñibbi. Nga xam ne kon léegi première xeex bi Maba Jaxu njëkk a songu ngir l'islam, ngir lan nga xam ne benn jëmm la Maba Jaxu Ba takk gànnaay dem attaqué leen, xeex ak ñoom, rey ki nga xam ne mooy Majaxeer, muy mu nekkoon ku bew, ku mën a tooñ, rayaale ña nga xam ne ñoo ko doon garde, rayaale ab armeem, lu bari ci armeem, ñenn ñi daan daw. Maba Jaxu Ba ànd ak soxna sax, ànd ak jullit ña delluwaat te rëñ ñoom kenn ci jàmm. Ah, bi loolu amee nag problème daal di am lu kenn musta ñeme. Ña nga xam ne ñoo daan rayaate, jàpp nit def leen ay jaam, di leen rey te kenn suñu ta wax, ñañ doon rey léegi al mustad'afuun di leen jaay doole, ñoo mujj ñëw ànd ak armée bii ñëw rey jëm yi, waxuma la rey ñooñu waaye rey kilifa ga ci jëmmam. Loolu problème dina am. Kii nekkoon premier ministre ci kii nga xam ne mooy ma Jéeri ba Maroon, ah, kon problème dina am. Bi loolu amee nag, ña nga xam ne ñoo gënoon a sos ki nga xam ne mooy Jéeri ba Maroon daal koy jox ndigal ne ko ah, yow kay, yow day wax dëgg yàlla ñii am, maanaam dañuy wax ne kenn ci ñi nga xam ne ñoo ko son rek dañoo dem ci buur xamal ko ne ko ah, rey nañ sa doom de, rey nañ sa doom, te ñii waxoon naa la ni buñ ñëwee ba am, maanaam ay aw nit lañ woo xam ni buñ ñëwee ba am doole dootuñ am jàmm. Daanaka yàq xelam bi narutoon sax nag ma dañuy wax ne Jéeri Maroon bu dee ci version bi nga xam ne moom Ibn Hisham toxal ak yeneen version yi, waajur woon pour attaquer ki nga xam ne mooy Maba Jaxu, ndax xamoon na ne Majaxeer moo tooñ, maanaam njabootam gi moo tooñ Maba Jaxu. Waaye ca la ko dag yi war yàq xel ma, xamal ko ne ko yow ñii liñ bëgg bu amee dañuy sunu pas-pas yeeg sunu pas-pas yi sunu baay bàyyil, muy sunu xërëm yeeg sunu cedd yeeg sawar yi ñu jàmm, xam nga yooyu daan jàmm ak deret, dañ ko fi jël taxaw fa seen lislaam jooji yi noonu yi wax a wax. Ah, ci la Jéeri Maroon woo am njabarkatam, ndax ñoom xam nga ceddo dina am seen njabarkat yoo xam ne bu ñëwee ñoo leen xool comme na ko Firawna amee woon. Ne ko maa léegi maa bëgg léegi nga xoolal ma ba xam ndax guerre bii nga xam ne guerre fayu la, ndax dañoo rey sama doom di Majaxeer ba Majaxeer Maroon, ndax lu gën la ci man wala nekkul lu gën ci man. Ba njabarkat ba xëyee xam ko ne ko ah, Man de lépp lu mu mas a gis wax naa ko ba keroog bi ngay toog fii, man maa la waxoon ne la di nga toog nekk buur lu mat 20 at ak nangam. Mu ne ko ah kay. Mu ne ko waaye nag ma wóoloon ba lu ma la wax nga gëm ko, na nga xamee ni bi ma xoolee lii nii, jëmm ji bu jéem a dugg ci moom, ndax mboolem melokaan yi nga xam ne gisoon naa ni mooy daje ci ki la war a rey, yow ki la war a rey, jëlee la ci sa nguur, daaneel sa pouvoir, melokaan yi yëpp daje na ci nguur, daje na ci jëmm ji te Maba Jaxu Ba. Loolu la ko ab gisaane katam daal di wax, ne ko daal su ma soñoon daal doo ci dugg. Ah, ba nga ko déggee tamit daanaka xawoon naa convaincre ci waxi ab jabarkatam, waaye nag dag yaa ko wër, ne ko loolu ak xamal ko ne ko daal loolu daal ak ñàkk fay dara boo ko defee sunu maam yi nga toroxal la, léegi dañoo war a xeex. Ba finalement mu daal di jël décision ne léegi dañoo war a xeex. Ah, mu joxe ndigal ñu fëgg tabara ya, ndax noonu lañ daan annoncé ne xeex daa war a am. Almaam Maba Jaxu Ba bi mu yëgee loolu ca la dajale jullit ñi, sànni xutbaam bu siiw boobu, fàttali leen seen borom bi tabaaraka taala, gën leen a taxfiid, gën leen a namaat seeni xol, fàttali leen ngëneelu jihaad ak ngëneelu dee ci xare, fàttali leen li leen tax a jug, gën leen a jàjji daal, yee leen. Ginnaaw bi it dig leen ci ne rafet na njort lool ne suñu borom bi taala dana ko may ndam. Xare bi ñu bëgg a dugg war a jàmmaarloog Jéeri ba Maroon mi nga xam ne moo jiite armée ceddo yi, ceddo yi séeréer si, bu soobee suñu borom dana ko ci may ndam. Victoire bi ñoom ñoo koy amee, ndam li ñoo koy amee, ndax bokk na ci la gën a dalal xelam mooy Maamu Ndari. Maba Jaxu Ba dafa amoon frère am boo xam ne daanu teqali ko moom Maamu Ndari ba, nga xam ne fu Maba Jaxu Ba jaar rek, fu Maba Jaxu Ba mas a taxaw daanaka dana ñëw taxaw ci wet gi, daana ko doxal ay mission. Maamu Ndari moom it daan na dem Gàmbi, daan ko jëndal ay armée, ay jaasi ak ay xeeti armée, di ko jëndal ay moo daanaka moo daan produire yenn armée yi nga xam ne Maba Jaxu daan na ko soxla. Man nga ne bay boo nga ne moo nekkoon premier ministre avant Lat Joor di ñëw, ndax Lat Joor it bu leen fàttali bi mu ñëwee daanaka Maba Jaxu da ko teg fu kawe, ndax stratégie ak xam-xam bi Lat Joor amoon ci wàllu guerre. Maba Jaxu Ba ànd ak ñoom. Maamu Ndari moom moo ñëw ginnaaw bi mu duggee xalwa def listixaaram, xamal jullit ne suñu borom bi azza wa jalla dana leen may ndam ci xeex bi. Ca lañu dem daal di daje. Xeex boobu mi ngi nekk mi ngi xew woon 1861. Buurub ceddo bi ëppoon pouvoir ci Badibu muy Jéeri ba Maroon ci jamono yooyu, Maba Jaxu Ba affronté ko ci 1861, faat ko, ndërmelu ko ndërmel gu metti. Dañuy wax ne xeex boobu la ca faatu ci ceddo kenn xamul nu mu toll. Diir bi xeex bi takk ak diir bi ceddo yi tàmbali mel daanu benn pa benn, dara ji di circuler, daanaka benn la. Maba Jaxu Ba duma leen duma metti, faat ci ñoom lu bari, faat ci ñoom ñu baree baree bari bari. Bi ba dañoo mujj armée ceddo yi daal di mujj daw. Bi ñu dawee ngir laqatu gi, ñu dab leen, faat ci ñu baree bari ba ñu wàññi ko des tuuti. Ñi nga xam ki nga xam ne mooy Jéeri ba Maroon moom ci jëmm nga xam ne moo nekkoon buur bi jamono yooyu, moom daa daw. Bi mu dawee am fu mu doon laqatu ci benn village, moom dara xamul ne village te fekk village boobu noonu am na taalibe Maba Jaxu yu fa nekk, maanaam am na julli armée bi jullit bu fa nekk nga xam ne fa laqatu pour xaar pour ñi pour bu amee ñenn ñi daw ba jaar fii rek ñu mën leen a jekkali. Nga xam ne loolu stratégie bu Maba Jaxu Ba tegoon la. Ba ñooñu dawee it fekk fa it ñooñu it fa affaire yi gën a métti, ndax yoon wañ jaaroon pour daw ay julli ji laqatu woon ca biir di xaar pour ku daw jaar fi rek ñi mën laa jekkali. Ñoom it daanaka xaw nañ leen a blessé, gaañ leen, fàtte ñu bari, waaye taxul nag ñu daal di rey kee nga xam ne mooy Jéeri ba Maroon. Jéeri ba Maroon daal di daw. Bi mu dawee, ñenn ñi dañoo wax ne daa daw ba laqatu ci benn aw xur, am ñu wax loolu, ñu daa dugg ci biir fu kawe yi, am fu mu dugg laqatu fa ci benn xur bi ñu wax Kër Jaata, benn village bi ñu wax Kër Jaata, di laqatu. Ba mu laqatoo nag ca lañu ko fekk. Maba Jaxu Ba topp ko, topp ko armée bi, ñu topp ko, fa lañ ko fekk, daal di koy faat, daal di koy faat, mu tëdd deret di circuler. Maba Jaxu Ba daal di am ndam, l'islam daal di am ndam. Mu nekk ñaareelu xeexub l'islam boo xam ne Maba Jaxu Ba ànd na ko sëriñ ci songu ceddo yi, affronté ceddo yi, ndërmel leen ndërmel gu metti, xeexal l'islam, Te mooy xeex bii doxoon ci diggante Maba Jaxu Ba ak kee nga xam ne mooy Jéeri Ba Maroon. Ay xeex yu bari la Maba Jaxu, xeex yu bari la dugg, waaye dañu xool ci ëpp solo gën cee nekk historique, yooyu la ñu tudd. Kon jàppal ñaar yooyu, wane ne kii kon liggéeykatu lislaam la woon. Lii rek bu ci yemoon rek daanaka mu rëy. Waaye nag mbokk yi, dara gën a neex keroog Maba Jaxu Ba, xeex bi nga xam ne moo dox ci diggante Maba Jaxu Ba ak tubaab bi ci Paate Badiane, Paoskoto, la grande bataille de Pathé Badiane, wala boog la bataille de Paoskoto. Boobu moom moo gën a neexati moom. Boobu Maba Jaxu daa ànd ak Lat Joor, ànd ak Alburi Njaay, ànd ak sëriñ si, ñu affronté tubaab bi, ndërmeli leen ndërmelu gu metti boo xam ne tubaab bi musta xam defet bu taree ci moom ci Sénégal bu mel ni ñaari defet yi. Defet bi mu jël ci la bataille di Pathé Badiane ak la bataille di Ngol-Ngol, nga xam ne Lat Joor moo leen affronté woon, faat ci ñoom ñu bare bare bare. Kon ñaari xeex yi mooy yi Maba Jaxu njëkk a dugg, réussir ko, taxawal l'islam. Maba Jaxu nag dañoo wax ne bi mu reyee Jéeri Maroon, daanaka beneen buntu daa ubbiku, mooy buur, mooy maanaam dawla ceddo bi fi taxawoon ay at ñoo xam ne dawla boobu am na fi 500 at, mooy dawla boobu nga xam ne ñu koy donante ba ni mu agsee ci moom ay at dañ na. Maba Jaxu Ba dañoo xam ne bi mu reyee Jéeri Maroon ba daaneel état boobu, état ceddo boobu noonu, ca la tàmbale dëkk yu bari Maba Jaxu Ba daa koy convertir, dugal ko, def fa l'islam, di tasaar l'islam, pouvoir am, kattanam gën a yokku. Ñenn ñi nga xam ne ñooy dëkk séeréer yi nga xam ne jaayante wuñu Maba Jaxu, tàmbal di jaayante ak Maba Jaxu benn par benn. Maba Jaxu daanaka rek mujj daal di moom baa di bu gépp gépp, fépp fu ab ceddo yilifoon Maba Jaxu mujj ko yilif, fépp fu lëndëm lëndëmi ceddo nekkoon leeru islam léegi tàmbal na faa jolli daanaka. Booba nag lañ am na booba nag lañ ko tuddee almaami. Maba Jaxu Ba nekkoon koo xam nag bëggutoon di tuddee boppam yenn tur yi, waaye nag xilaas gi mu am woon ak sellal xeexal borom bi tabaaraka wa taala ak xeexal diine, loolu moo ko taxoon a jóg. Ndeysaan booba la tàmbal nag daanaka dañuy wax ne Maba Jaxu Ba bi mu xeexee Jéeri ba Maroon ba ndërmel ko, daa dajale ñëpp sëriñ sëpp, sànni xutbaam bu siiw boobu. Xutba boobu lam ca wax lañ ci mën a jukki rek mooy wax gi mu wax ne na ngeen xam ne depuis ay siècle ngi nii sunu maam yi dañ daan daj ay coono, ceddo yi jàppale ne faat. Léegi nag ci ngëneelu sunu borom bi ak baaxam ak dajaloo ngeen dajaloo ànd ak ma wuyu si ma, réussir nañ loo xam ne ay siècle ngi nii kenn xalaatu noonu ne nit dana ko réussir, mooy ndërmeli ceddo yi, faat leen ba jeexal leen, jële leen fi fépp fu lëndëm lëndëm ak ceddo nekkoon, leer islam moo fay jolli. Nit mujj fii ci badi bu am liberté ci boppam, am liberté ci alalam, kenn du ko këf, am liberté ci suufam, kenn du ko nangu di ko jaay doole, am liberté ci boppam, kenn du ko jël moom jima di ko jaay. Loolu yéen a ngi koy doog a réagir. Na ngeen sant suñu borom bi taala. Tàmbal nag ne léegi nag nañ tàmbal di installer principe l'islam ba lépp taq-taq bu fi nekkoon ci ak ceddo waraloon ko, léegi nag principe l'islam dana ko dindi. Tàmbal nag nga xam ne Maba Jaxu boobu avant muy toogaat benn xeex, diggante boobu yëpp daanaka mën nga ni ci kii la nekkoon. Maba Jaxu Ba tàmbale stratégie bi njëkk rek mooy am njàngale alxuraan. Daa mujj Maba Jaxu bi amee pouvoir bi li bi amee li ko gën a encouragé, nga xam ne léegi jëlee na fi dawla ceddo gi fi newoon ci jamono yooyu, daa mujj tànn ñi gën, daa xool fóore yi nga xam ne ñoo ko jege, mu tànn ci ñu bari. Bokk na ci ñam tànnoon Maamu Ndari Ba, bokk na ci ñam tànnoon Kaatim Cerno, bokk na ci ñam tànnoon Sayer Kan, Ndari Kan, Birane Cissé, Mamour Samba Ndoy, Demba Cissé ak ñeneen ak ñeneen, Omar Sène ak ñeneen ak ñeneen ci ñi sant Touré, jox leen wàllu daara ak wàllu jàngale bi nga xam ne ñu fard ni jullit bu nekk da ngaa war a jàng alquran. Bu tax foofu la Maba Jaxu réagi, maanaam réalisé lu rëy a rëy. Mu des nag ban maaraka moo ci tegewaat ginnaaw bi, ginnaaw ñaari xeex yooyu nga xam ne Maba Jaxu song na ko daal di koy gañe. Ñetteel bi, ñetteelu xeex bi nga xam ne Maba Jaxu duggaat na ci affronté ko ak ceddo yi, kooku mooy Samba Lawbe Faal. Maba Jaxu Ba fii mu tolloon ci jamono yii, daanaka kattan gi mu amee woon ak pouvoir bi mu amee woon, ay intisaaraat mutataaliya la doon am, maanaam victoire yoo xam ne day tegaloo, maanaam du caagéen yow tey dañ lay gañe, bu ëllëgee ñu gañ la. Xam nga loolu mooy sunnatullahi fil ard. Waaye Maba Jaxu moom bi muy doog a tàmbali moom intisaaraat mutataaliya la doon am. Loolu bokk na ci li gën a tiital tubaab bi.
Maba Jaxu Ba songu na armée Majaxeer Maroon, gañe leen, tërmil lañ bañ daw, mu faat seen buur ba, songaat Jéeri ba Maroon, faat Jéeri Maroon, faat ñi de. Ku ñetteel ki ko ki nar a jël wàllam nag mooy Samba Laobé Fall. Samba Laobé Fall, jamono ji mi jàmmaarloog moom moo nekkoon buur Saalum jamono yooyu. Jàmmaarloo gi mu jàmmaar Samba Laobé Fall nag, loolu ginnaaw xeexub Guy Njole la, la bataille de Guy Njole doxoon ci diggante baay ak doom. Xeex boobu nag diggante Maba Jaxu Ba ak Samba Laobé Fall, la ko waraloon mooy dafa am ñett ñoo xam ne xëy na gàddaay wuñ ñëw ci Maba, waaye ay nit la ñoo xam ne dañoo jugoon carrément ngir taxawal diine, taxawal révolution comme ni Maba taxawal révolution. Waaye donte amuñu doole, amuñu kattan gi Maba Jaxu am, amuñu influence tamit gi Maba Jaxu am, waaye jot nañoo góorgóorlu fa seen kattan yem. Ñett ñooñu: Mandiaye Khourédia, Cheikh Ousmane Diop, Massamba Oumane Touré. Bi ñuy xeexee ak ñenn ci ceddo yi ba xeex ak ceddo yi nekkoon Kaymoor ak Sanjaal, xeex ak ña rey ñoom ñu baree bare bare ak lañ ak armée bu tuuti bañ àndaloon, dàq leen ba ñu kenn ci ñoom daal dem daal di laqatu ci Samba Laobé Fall. Fekk Samba Laobé Fall moom bokk na ci ñi am esprit xeex ak nit diine yi ba faat leen. Samba Laobé Fall xeex ak ñett ñooñu ba faat leen ñoom ñëpp, rahmatullahi alayhim. Samba Laobé Fall ñett faat ñetti sëriñ si nga xam ne dañoo jugoon carrément jël relève, seen relève bopp, comme ni jël seen taxawal seen mouvement bopp comme ni Maba Jaxu, donte amuñu woon kattan geeg doole gi. Moo tax Samba Laobé Fall jëlee na boole faat leen, rahmatullahi alayhim. Bi loolu amee nag, Samba Laobé am na ñum joteel ci waa Kajoor ak ci nguuram ba ñenn yi daal di daw. Am ñu ne bokk na ci ñoom joteeloon mooy Biiga ak Xuriya, daal di daw dem Saalum, daal di jóge Saalum bokk dem Jolof. Biñ jógee Jolof ñëw Rip ci Maba Jaxu Ba ngir Maba Jaxu Ba dimbale leen ak xoqatal gi nga xam ne Samba Laobé Fall bëgg na leen ko xoqatal. Dañuy wax ne ñooñu nga xam ne ñoo ñëwoon ci Maba Jaxu Ba ngir sàkku ndimbal, ñooñu bokk nañ ci ñi dàqoon a xeex, ñi gënoon a am expérience ci wàllu xeej ak fet. Samba Laobé Fall bi mu yëgee ni ñooñu muy wër bëgg leen a faat ña nga ca Maba, Samba Laobé Fall daa bind leetar Maba ne ko ñooñu nekk ci wala bëgg nga jox ma ko, boo ma ko joxoon nag naa la fekk si Rib googu. Nga xam ne buur yi ceddo yi dañ daan osé am fit, nga xam ne dañ lay tooñ, yëmu ci loolu pare ne la boo defut nangam dinaa nangam. Ah, bi loolu amee, Samba Laobé tamit wax loolu Maba, Maba tamit daal di lànk. Samba Laobé daal di koy daa loolu ma waraloon xeex bi doxoon seen diggante. Ba ñu dajee, am ñu wax ne ñu ngi daje ci Saalum. Maba Jaxu Ba ndërmeel leen ndërmeel gu mett, rey ci ñoom lu bari. Samba Laobé ànd ak ñenn ci ñam dese woo daal di daw. Maba Jaxu Ba tëbali leen, topp leen ñuy daw, mu leen faat, topp leen ba ñu dugg Kawlax. Ba mu duggee Kawlax nag, Samba Laobé wax na ne Kawlax googu am na fa ay weer ndax sonn gi mu sonn ak blessement ak blessé yi mu jël, nga xam ne daanaka dafa blessé woon ci ay jam-jam ak ab coona. Ginnaaw bi am keneen, Samba Laobé foofu la fa bi Samba Laobé faatoo, am keneen ku ñëwaat jàmmaarloog moom, te mooy Damel Fàq Faal. Kooku moo ñëw jàmmaarloo ak moom. Maba Jaxu tamit kadalika mangoog. Nga xam ne kon Maba Jaxu yim dugg, yi nga xam ne dugg na ci yëpp yëpp yëpp, guerre yi mu njëkk a dugg Sonko yëpp, jàmmaarloo cedd gi ànd ko sëriñ ci yëpp la gañe. Comme jàmmaarloon rek daa nekk ndërmel na ba tëba ba topp la ba dàq ji la, benn mu faat la wala yow nga mujj faatu rek. Maba Jaxu nag bi mu ndërmeelee Samba Laobé Fall, mu nekkoon xeex metti. Loolu bokk na ci li gën a yokk aw turam, bokk na ci li gën a tiital tubaab bi. Loolu bokk na ci li gën a tiital tubaab bi. Fekk jamono yooyu kon léegi ban bataille moo ci war a tegewaat? La bataille di Paoskoto, maarakatu Pathé Badiane, nga xam ne moom moo ci gën a mag, moo ci gën a metti. Fekk na armée ba gën a bëri, armée Maba Jaxu ba gën a bëri, ñu war a jàmmaan rek ñoo xam ne ay tubaab lañ, ay fetal lañ yor, fetal du ay jaase yi, ay tubaab lañ war a jëfandikoo seeni fetal, waaw, war a jëfandikoo ay kanu. Kon nag ñii nga xam ne Maba Jaxu ñoom la war a jàmmoor lool ci quatrième fois wala cinquième fois wala sixième fois, ñooñu nag dana wuuteeg ñu njëkk ña lool, ndax ñii ay jaasi lañ yoroon, ñu tuut ñoom ñu ba ñenn ci ñoom ñoo yoroon ay fetal yuñ jëlee woon Gàmbi.
Ak ay paaka ak ay fett ak ay xeej. Waaye ñii nag moom dañ ko boole ba par nag duñ ay tubaab dong, waaye jël ñenn ci ceddo yi mën a ànd ak moom, ceddo yi nga xam ne dañoo def collaboration ak tubaab yi, ñu war a daje ci la bataille di Pathé Badiane. Ah, boobu nag moom boobu la moo ko waral. Xam ngeen ni Lat Joor, ginnaaw bi mu jugee, ginnaaw la bataille de Loro, Lat Joor dafa ndërmeel tubaab bi. Ginnaaw la bataille de Loro, tubaab bi ndërmeel ko, bi amee problème ci Kajoor, ca la daw dem Saalum fekk Maba Jaxu, dem dugg ca armée ba. Kon Lat Joor yéex naa ñëw lool. Am na ñoo ne Lat Joor bi muy ñëw mook Alburi Njaay ñoo ànd, même Alburi Njaay buur ba Jolof moom it fekk si woon na ki nga xam ne mooy Lat Joor. Boobu fekk na tubaab yi ñu ngi wër Lat Joor, français yi tamit tubaab yi daal di xam ne kon léegi mbir mi ëpp na loxo, ndax nag Maba Jaxu Ba ak doole ji mam kufaar bi mu am, te Lat Joor mi nga xam ne sunub noon la, ñu ngi koy wër, dem na dugg ci armée kee nga xam ne mooy Maba Jaxu Ba. Maba Jaxu Ba dalal leen, wax leen ay sartam, ñu wax ne da leen tuubal nag, tuubal leen, ay jooy lañ woon, tuubal leen, loolu mooy li wér. Waaye nag wér na ne moom joxoon na leen ndigal ngir ñu wat seen karaw gi, wat seen karaw gi. Yenn ndomba yi nga xam ne ndomba yi daanaka yi fi ceddo la, Maba Jaxu daa koy tekki, waxuma nag ndombay alxuraan. Moo tax loolu lu jar a bàyyi xel la. Ah, bi loolu amee nag, ki nga xam ne mooy Pinet-Laprade, nga xam ne jamono yooyu moo nekkoon gouverneur français, moom it li mu njëkk a def mooy, ah, comme Lat Joor man mooy sama cible actuellement, moom lay wër. Léegi nag lenn moo fi des mooy bind ki nga xam ne mooy Maba Jaxu Ba lettre ngir mu delloo ñu Lat Joor mi. Kon bataille bii di waaj a ñëw, nga xam ne moom mooy yi gën a metti, boobu man nga ne la ko waral, li waral xeex bi nga xam ne mooy la bataille di Paoskoto, mooy maarakatu Pathé Badiane, man nga ne Lat Joor moo ko waral. Lat Joor la tubaab bi doon wër, ginnaaw bu mu xeex ak ñoom, mu daal di ñëw, daal di ñëw fekk si Maba Jaxu Ba, laqatu ci Maba Jaxu Ba, laq ko, tubaab bi yónni laaj ko, mu daal di lànk ne sama mbokkum jullit du ñëw laqatu ci man, ma di ko joxe, déedéet, xalaatuma ko. Ah, loolu moo waral xeex bi. Tubaab bi ne force nag léegi dañuy taal guerre, ànd ko yenn ci ceddo yi ngir attaque. Loolu moo waral la bataille di Paoskoto. Xeex boobu laay wax ni boo jàng tafasilu hadihi al-ma'arika, xeex boobu la Maba Jaxu Ba dugg, faat ci tubaab bi lu bari ba tubaab bi daw, jimmi Pinet-Laprade ci mopp ci jëmam bilees ci bilees gu metti. Waaw, bokk na ci maanaam xeex guerre bi nga xam guerre yi gën a siiw ci réew mi ci taarixul islam mooy maarakatu Pathé Badiane, ndax sëriñ si àndoon ak kii war a jàmmaar tubaab bi, ginnaaw dëgg la ñañ jàmmaarloo bu njëkk, ñooñu ñu xëy na maanaam ay guerre yu mag la yoo xam ne, wala ay xeex yu mag la yoo xam ne séq nañ kooku woroomi pouvoir. Waaye nag ñii nag moom daa wuute, ndax ay tubaab lañ, yor nañ ay fetal, boole kook ceddo ya ànd ak ñoom, tubaab ak ceddo collaboration war fas yéene xeex benn armée, loolu lu métti lay doon. Mu nekkoon xeex bi métti. Xeex bi mi ngi xew li 1865. Xeex boobu noonu, préparation yi rek da ngay xam ne stratégie daanaka mooy lépp. Bi ñuy jàng Albara ibn Malik radiyallahu anhu ak maarakatul Yamaama, gis ngeen li Xaalid Walid defoon, jël armée bi divisé leen, ñenn ñi jël drapeau jox Sabit ibn Qays, léegi-léeg ñenn ñi mu xaaj leen. Stratégie boobu nii la Maba Jaxu Ba jëfandikoo. Ñu xam leen nag, maanaam Lat Joor daa jouer rôle bu rëy ci mouvement bi, ndax comme Lat Joor moom dafa yàgg xeex, yàgg na xeex ak tubaab bi, moo tax daa ñëw rek proposition bi mu njëkk a xelal Maba Jaxu Ba, Maba Jaxu Ba def ko qaid, def ko capitaine, fal ko mu nekk premier ministre am, daa nekk ci wàllu guerre. Mamu Ndari nekk premier ministre am ci wàllu, dégg nga, man nga ne Mamu Ndari Ba ak Lat Joor ñoo nekkoon ñi gën a sax, ndax Lat Joor dafa am expérience ci wàllu xeex, affronté na tubaab bi ci ngol-ngol, affronté na tubaab bi ci feneen feneen, ko ba ni ko tubaab bi mujjee ndërmeel. La bataille de Loro, la bataille de ngol-ngol, ak ci Ganjool ak ci yeneen. Bi loolu amee nag, Maba Jaxu Ba daal di jël Lat Joor bàyyee ko mbir yëpp, ne ko lépp teg naa ko ci sa loxo. Xeex boobu nekkoon xeex bu méttee méttee métti. Dañuy wax ne Alburi Njaay moo jiite woon kuréel bi yor jaasi yeeg xeej.
Maanaam dafa am ñoo xam ne ñoo yoroon ay jaasi ak ay xeej. Ñi nga xam ne jaasi xeej lañ yor ci armée jullit bi, Alburi Njaay yaa leen jiite. Ñi yor fett yi ak fetal yi, Madiba Kurka Njaay moo leen jiite. Waaw, ñi nga xam ne ñooy sànni, ñi nga xam ne ci bi am beneen catégorie boo xam ne dañoo yor ay fett ak di sànni ay xeej tamit, Ngoobu Gay Njaay mi nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne bokk na ci ñi ko jëkk wuyu ci, moom moo leen jiite. Nga xam ne leen a xaaj: ki jiite ñu yor jaasi yeeg fett yi, ki jur ki fetal yeeg, ki jiite ñu yor jaasi yi ak xeej yi, ak ki jiite ñu yor fett yi. Loolu stratégie la. Xeex ba tàmbale, jaasi yee tàmbale, fetal ya teel teel ga, allahu akbar ga tàmbale. Jullit maanaam arme jullit bi di wax allahu akbar ci biir xeex bi, comme ni jullit ñi doon waxee allahu akbar, di takbiir, di tudd baaru suñu borom ci biir xeex bi, deret ji di tuuru, Lat Joor moom di tiire ak maanaam xeex bi metti la woon. Waaye nees tuuti rek tubaab bi tàmbale daw, ñu topp leen comme nañ ko defee woon ci ginnaaw, topp leen, ñu war seeni fas, ñu topp leen ak ay fetal, topp leen ak ay jaasi ak ay xeej ak ay fet. Dañuy wax ne ki nga xam ne moo nekkoon gouverneur di Pinet-Laprade, mi nga xam ne moom daanaka moom moo dirigé woon guerre boobu contre Maba Jaxu Ba, la bataille des Paoskoto. Bañ dee ba yëfi metti, dama jëma dafa daw. Bi mu dawee, fas wi muy fas yi ñu waroon doon daw, ka ko botoon ci ginnaaw mooy Béthio Madiop Rimba. Moo loolu gën a ñaaw, moo tax ceddo yi kuy wax naan ñenn ci kimit yi bu ñu wax dañ naan waaw, ceddo mooy koo xam ne ku baax, mooy koo xam ne du war, fekk demee wutoon. Béthio Madiop Rimba moom moo uufoon Pinet-Laprade ci ginnaaw fasam ngir ànd ak moom daw rawale, waaye teewut armée Maba Jaxu bi topp leen rek, tëbal leen, di leen faat benn par benn. Loolu tubaab bi jëma bind na ko, tubaab bi bind na ko ba rek na ne foofu moom Maba Jaxu def leen rëmel, donte nag dafa falsifié lu bare bari bare. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Mu nekkoon xeex bu metti boo xam ne wax dëgg tubaab bi bokk na ci xeex yi gën a siiw. Man nga ni mook la bataille de Ngol Ngol mu nga xam ne Lat Joor moo affronté tubaab bi ak bataille Paoskoto ñooy bataille yi gën a mag ci yoo xam ne tubaab bi dañ cee am defet ci ñaar. Mooy l'islam dafa gañe, l'islam dafa am ndam ci kaw ak kéefar ku keddo, Sénégal am ndam ci kaw français yi. Tubaab bi perte yu bari ndax ay tubaab yu bari ñoo ca faatu, perte na ci ay membre, ay mbokkam faatu ci, perte ci alal, perte ci lu bari bari. Mbokk yi, kon noonu la Lat Joor, noonu la Maba Jaxu Ba gañee xeex boobu noonu yi, ànd ko Lat Joor ak Alburi Njaay, continué nag di xeex rek, di jàmmaaroog tubaab bi, di jàmmaaroog ceddo yi, di leen faat benn par benn ab diir boo xam ne daa nekk mën nga ni kenn mënu ko affronter, ak yeneen xeex yoo xam ne mënuñ ci ñëw, waaye yii mooy yuñ tànnoon. Léegi nag ba ca mujj nag mooy maxrakatu Somp ci suufu Cucun Fandaan. Ndeysaan, xare boobu yi, mbokk yi, suñ borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne lu ko soob lay def. Loolu Yàlla wax ne wa tilka al ayyaamu nudaawiluha bayna annaas. Xare boobu yi nag ca la Maba Jaxu faatoo, te mooy la bataille di Somp, maarakatu Somp wala la bataille de Cukkun Fandaan. Xare boobu nag ay leçons ay daa bëri ay leçons yu ci mën a tiire. Da ngay xam ne suñu borom bi tabaraka taala moo namoon rek bakkanu Maba Jaxu yi yem fii. Lu tax mooy lu jiitu xare boobu mooy diggante Maba Jaxu Ba ak séeréer si. Xëy na détails yi yëpp duñ ci dugg ndax dañuy bëgg a tënk, day ñëw rek ci jëmmi xare bi, mooy la bataille de Cuucum Fandaan, muy maarakatu Somp, ci la Maba Jaxu Ba rahimahullahu azza wa jalla wuy ji wa taala. Xare boobu xam naa ne buñ koy wax rek, buñ ciy wax dañ ciy tënk rek te daanale foofu jeexale mbir mi. Dañuy dellu ci sëñ Basiiru Mbàkke. Sëñ Basiiru Mbàkke mi ngi koy junj ci Minanul Baaxil Xadiim, loolu dina ci ñëw léegi. Waaye da nga cay xamee it bu suñ borom bu nammee dara, faw mu dogal ay sabab yu koy waral. Maba Jaxu Ba ak ni amee stratégie de guerre, waaye Lat Joor moo ko ëpp stratégie de guerre ndax moo ko ëpp expérience, ndax Lat Joor daa xare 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 ba teere ji Saalum ñor durib. Kon xare boobu dañoo wax ne Maba Jaxu Ba dafa diglu wut Lat Joor, Lat Joor da ko jox stratégie, Waaye Maba Jaxu Ba jëfewut stratégie boobu xëy na. Moo tax biñ ne ba àgg ba environnement bi am lu mu tëddee, mu xam ne tey jii du baax, Maba Jaxu Ba it ci ngëm yàllam daan ne déedéet, dellu ginnaaw moom xalaatuñ ko. Moom li ñu tudd ihdal xusnayayni, faaw ñu am ko, ndam wala faatu am dara ci saxaara wuy ju sun borom bi tabaaraka taala. Sëñ Basiru Mbàkke mi ngi nettali, nee na Sëñ Basiru Mbàkke mi ngi nettali ci may baax Xadim, mi ngi wax am na fu muy waxee ni: illa anna rajula ma'zurun fi kathirin mimma irtakaba min alxiraq fi siyasa wala min alxaraq fi siyasa wa adami ta'anni wal mushawara, li'annahu kaana harisan ala iqamati sha'air al-islam wa ala sawnihi wa ahlihi, wa kathiran ma yartadi'u idha zajarahu an amrin ma ya'taminuhu ala diinihi. Ba fa teg ba yem. Sëñ Basiir mi ngi wax ne Maba Jaxu Ba la muy jàmbaar jàmbaar, lam liggéey islam la muy rëy rëy, dañ koy daggal ngànt, ndax xëy na amaana am na yum dugg yoo xam ne ci wàllu politique xëy na ñàkk diisoo moo ko yóbbee woon, te loolu bokk na ci la bataille de Somp bii nga xam ne ca la faatu. La Sëñ Basiiru ca la waxee ni, ci la Sëñ Basiiru Mbàkke waxee ni: ila an saaqahu alqadar ila hujumi siin wa hiya baldatun sagiratun xamalathu xaqaaratuha wa diiquha wa ma awwada من الغلبة على سالم وجلف وابتلاعه جيش كجور وأميرها في حصاياه على الاستخفاف بها والهجوم عليها بقوة وكثرة لا تسعها سين ولا تكافئها، ولكن من غير ترتيب عسكري ولا تعبئة جندية. Sëñ Basiiru nee na Maba Jaxu Ba bi mu demee ba war a attaqué Siin, te Siin nekkoon dëkk bu ndaw, dëkk bu xeeb, waaye Maba Jaxu Ba xëy na dëkk bi ndaw gi mu ndaw, armée ba fa war a juddoo kon du warut a nekk armée bu rëy, ak Maba Jaxu Ba tàmm gi mu tàmmoon na affronté ñu gën a rëy armée bii, mooy song gim song Jolof ak Saalum ak Kajoor, rawatina xeex bi mu xeex ak Samba Laobé Fall ndërmellu ko ak Maajaxe ak Jéeri ba Maroon ak yeneen ak yeneen, ak la bataille de Paoskoto bi nga xam ne moom maanaam ceddo yeeg tubaab yi affront yi defoon collaboration ñoom la boole ñu ñëpp ndërmel leen pouvoir. Maanaam xam nga dañuy wax ne maanaam wa ta'zumu fi ayni al-azim azam wa ta'zumu fi ayni as-saghiri sigharuha wa tasghuru fi ayni al-azimi al-azaimu. Ku tàmm lu rëy daanaka boo gisee lu gën a néew lu rëy daanaka boo mën nga koo xeeb. Sëñ Basiiru Mbàkke nee na xëy na loolu bokkoon na ci li ko tax maanaam bi muy attaqué Siin daanaka defut waaj gi war, maanaam waaj gi war ci wàllu armée wu ak waaj ak stratégie yam daan def, yam baaxoo woon a def, defu ko. Rawatina ña nga xam ne ka nga xam ne mooy Lat Joor, te mooy li Lat Joor mi nga xam ne moo dafa amoon stratégie de guerre, xamal ko ne xeex bii ni ma ko jàngatee nii ak nii la demee, warta demee ak nii ak nii, dégluwu ko ci nag teg ca. Loolu nag xam ne loolu da ngay xam ne kon mbiru suñu borom la, lu suñu borom mu goon na nangu la. Suñu borom moo bindoon ci moom ne kii day faatoo ci xare, ci ardu cucun fandaan lay faatoo, ci la bataille de Somp. Loolu moom moo tax lu mel ni day am, suñu borom bu dogalee dara day yombal ay sabab. Si Basiru Mbàkke tekki ne maa anna ahla siin musammimuuna ala tafaani fi difaa an watanihim, ba fa teg si bayam. Si Basiru ne te fekk booba séeréer si, comme séeréer si yi nekkoon Siin, comme Maba Jaxu Ba ndërmel na leen ñaari yoon li jiitu ndërmel gu metti ba ci daw, te séeréer xam nga ko. Léegi nag yoon bi nag moom dañoo pare pour joxe seen bakkan, benn ñu défendre seen réew wala ñu faatu, maanaam ñoom pare nañ pour dee, donte duñu ay jullit, waaye défendre seen réew ak bañ a gàcce ko ci yoon bi. Ñee tamit waaju nañ war a waajee comme si que waruñoo dem ci maaraka, jàpp nañ ñii dañuy ñëw rek war leen a wan noonu yi. Loolu moom moo tax ndeysaan ba bañ demee attaqué leen, defuñ stratégie ba war, amul luñ lu dul jekki-jekki rek nekk séeréer si waajoon nañ jekki-jekki rek fetal yi tàmbale, fekk tubaab bi moo leen ngembu, jox leen ay fetal ak ay ngànnaay. Dañoo jekki-jekki rek armée jullit ñi tàmbale di daanu benn par benn di faatu, ñu bari ca lañu faatu, ñu bari faatu nañ ci. Waaye ndeysaan kii nga xam ne mi Maba Jaxu Ba ci xare boobu di la bataille de Somp, maarakatu Somp, ci xare boobu la Maba Jaxu Ba faatu. Dañuy nettali ci nettali wax ne bi muy faatu Biñ ko fekkee daa wax ñu jubale ko penku, mu tudd ñaari baati shahada yi, daal di wuy ji boromam tabaraka wa taala, wuy ji boromam azza wa jal. Kon mbokk yi, kooku mooy Almaami Maba Jaxu Ba ci tënk. Gis ngeen ni bi mu faatoo tamit ak teqale koo am na, comme ni mu baaxoo amee ci yeneen mouvement yi. Mouvement yi jiitu woon, bu seen leader faatoo, ña topp ci ginnaawam ñu bari ñi rey leen. Bu ñu ndërmeeloo, gis nga dañuy teqale ko, ndax bara ñu taxawaat bay taxawalaat bay jéem a renforcer waat, ñi fekkaat leen fa. Dañuy mujj kenn ku nekk da ngay mujj rawale sa bopp. Lat Joor delluwaat Kajoor, ñenn ñi delluwaat seen dëkk, ñi gàddaay woon ànd moo delluwaat seen dëkk. Waaye lu ci mën di am rek, réaliser nañ lañu bëggoon ci diir bi soob suñu borom bi tabaaraka taala, mooy diir bi nga xam ne le mouvement islamique fii nga xam ne Almaami Maba Jaxu Ba moo ko jiite woon. Jullit ñi am nañ jàmm comme ni jullit ñi di amee jàmm ci la ba ci diira bi nga xamee ni la révolution torodo bi Almaami Abdul Qadir Kan gàddu woon, comme ni nga xamee ne jullit ñi amoon nañ jàmm ci la révolution tuub naan bi Cheikh Nasiruddin gàddu woon. Maba Jaxu Ba faatu na rahimahullahu taala. Léegi kan moo war a ñëwaat nekk quatrième révolutionnaire, jëlaat relève bi, jàmmaaru tubaab bi? Ak ci ban façon la koy defee? Ndax da koy defee ci physique, mooy dajale armée jàmmaarloog ñoom ci ngàndaay, wala da koy defee ci spirituel, mooy fexe ba jàngal nit ñi lu leen libéré? Ah, loolu nag moom laa chaque ni ñi ñëwaat ci ginnaaw Lat Joor ñu ci bari guerre boobu lañ jël, mooy xeex ak tubaab bi spirituellement. Mën nañoo xeex ak tubaab bi te duñ jëfandikoo ngàndaay. Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim te ñooñu la bokk. Moo tax bokk na ci ñi gën a rëy, wala bokk moo gën a rëy, moo gën a siiw, moo nekk ca kaw ci ñi nga xam ne ñoo réussir révolution boobu, mooy affronter ak noonu l'islam yi spirituellement, te mooy nga jàngal nit ñi loo leen def as gor, defar génération bi ba nekk ay nit, fexe ba di nit ñoom ak ceddo te doo jëfandikoo kii. Kenn ku ci nekk rek ak fa la suñu borom taw feexale kattan nga la suñu borom jox ba nga mën ci xeexal l'islam. Kii kooku mooy Maba Jaxu Ba. Dund ko fees dell ak ay expérience ak ay tartar ak ay mettit, dund koo xam ne daray bànneex newu ci, lépp jël dundam gépp sacrifice ko ci yoonu suñu borom bi tabaaraka taala ngir jullit ñi mën a dund seen diini. Te réalisé na ko, réussir na ko ba ni muy ji borom tabaaraka taala. Mu nekkoon sunu ñetteelu jotaay ci min a'laami taarix islami. Kon Maba Jaxu Ba ci ñooñi nga xam ne dañoo liggéeyal lislaam ca la bokk, radiyallahu anhu.